Me yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Waaw, mi ngi noonu. Jackson ngeen gisoon ndeysaan mooy dugg ci open de presse fii ci Boune ndeysaan. Ñu ngi noonu di ko xëpp meew wala soow. Jëlal ma loolu. Mi ngi noonu ndeysaan. Jëlal loolu. Mi ngi noonu ndeysaan, Jackson a ngi noonu, adversaire de Petit Lo. Jëlal ma loolu ak waa écurie Boune yëpp ndeysaan. Mi ngi noonu. Ndeysaan, xoolal Jackson, am na lu ñu koy tàlloon ndeysaan. Lamb lépp mystique la ndeysaan. Ndeysaan, waaye da ngay taal jox ko mu ëpp ko.
Ndeysaan, Jackson a ngi noonu ci biir géew bi, ndeysaan, takk gaay yi waaye def boxu. Waaw, mi ngi noonu. Jackson a ngi noonu, ndeysaan, di def boxu. Jëlal ma ambiance baa ngi daw fële, ndeysaan. Nee naa la yéen ngi open presse Jackson numéro 2. Ndeysaan. Loo ko mi ngi noonu ci biir géew bi. Nee naa la Petit Lo am na combat, ndeysaan. Combat bu nar a neex ngeen nar a gis, ndeysaan, diggante Jackson numéro 2 ak Petit Lo, ndeysaan. Moom Petit Lo démb loon def open de presse.
Waaye ku ne xam na ni Daouda ngi noonu. Ma ñëw. Daouda Moussa Gueye ngi noonu. Tey ku fi ñëw rek Jackson a tax nga ñëw fi. Waaye am naa yaakaar ni neex na ba noppi, ndax ci bu naree neex su baxee dee fekk. Su ne xam na ni yaay doomu Marola.
Ana Sadibou? Ana Sadibou? Sadibou fii, ragal du fi dëkk. Sadibou kaay fii, ragal du fi dëkk. Ana Jackson? Ana Jackson? Ragal du fi dëkk.
Waaye lii lan la nii? Waa Boune tey seen yaram dafa tàggaaju. Nee naa fi ambiance 100% ngay dund tey waa Boune.
Waaw waaw, mi ngi noonu, Mame Gor bu Fass noonu ndeysaan. Dugal ma Boy Sadio ngi noonu ndeysaan. Waroon yóbbati waat sama micro sax.
Bul ma jooyloo, woo naa la. Bul ma jooyloo. Woo naa la. Jackson woo ma. Woo ma, woo ma. Woo ma, eh. Woo ma, woo ma. Woo ma, woo ma. Ma wax la ni ma la bëggee. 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 Bëgg, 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 yee. Jackson yaa ñu jaarale. Bul ma jooyloo, woo naa la. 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 Man de bëgg naa, yaay suma doole. Dool. Yow foo ma woo bëgg naa, foo ma woo bëgg naa, man bëgg naa la. Nga jege si ma, Jackson gone la, yaay sama reeni xol. Foo ma woo bëgg naa, foo ma woo bëgg naa, man bëgg naa la. Nga jege si ma. Doxol loxo yi ci kaw. Aye.
Petit Lo tey ma rey la. Petit Lo, Petit Lo, Petit Lo tey ma rey la. Lindiako, Petit Lo mani Lindiako, Lindiako, yow Jackson ma koy Lindiako, loxo yi ci kaw, Lindiako, Jackson da koy Lindiako, loxo yi ci kaw, Lindiako, joxol, loxo yi ci kaw, Jackson ne Lindiako, loxo yi ci kaw, yaa ko.
Waaw, Jackson a ngi noonu ndeysaan di waaj a tuus.
Munu ne de Aba, Aba fii Abdoulaye, Aba defal ne demal.
Waaw, open de presse Jackson numéro 2 ndeysaan mooy tuus noonu ngeen koy gis. Waaw, l'adversaire de Petit Lo ngi noonu. Journée Fouta Production ndeysaan.
Aja mbër, aja mbër, yow lañu wax de.
Yàgg.